Moo tax ma fab xalimba fas yéene way daara. Daara ma def ni ma mel ba tax ma di waare. Daara ma wax li mu xam fa sirtu muxtaara. Jaaraama képp ku jël sa doom jëmee daara. Xam li ci daara taxoon way juri gedd ma man. Génnee ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara. Tuut tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen jéggulu ci toogaay bu yàgg bi te di leen balu xaq. Waaye ñu sante ko Yàlla, ndax lu jëm ci Yàlla moom, coono bu ca nit daj rek cant la. Kon bala noo guddal, jitaayu islaam la, jitaayu diine la. Kon ñu jox imaam kan mu def ubbil nu jataay bi, defal nu ñaan, ñu soog a wéyal.
Illa wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala dëgg-dëgg cant, di julli di sëlmal ci suñu sang bu tedd bi Muhammad ibnu Abdullah alayhi salaam. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala suñu jataay bi mu jataay def ko jataayu yiw, waaye jataay bu barkeel. Lépp luñ fi jëlee ci xam-xam ak ci jokkalante, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ginnaaw loolu ñuy wax ni rek mbir bi gën ci mbir yi mooy li ñu tàmbalee alquranul karim, te bi ñu ñëwee fekk nañ kàddu ko alquran bi muy jip. Kon ñu ngi rafetlu mbir mi. Xanaa di ci sof rek ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu barkeel lépp luñ fi wax ak lépp lu fi des tañ nar kaa wax. Ñu jàng fatiha, alam nasrah, tëjee ko salaatu ala nabi, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu barkeel jataay bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Lillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi saa sallam, ñu ngi yëkkati nuyoo ak ziyaar di ko teg ci loxo imaam Amadou Lamine Kane, mu jottali ko mbooloo mi yépp. Yàlla na ko Yàlla ful ba mu raw njortam. Ñun de dañuy sant Yàlla bu baax, ndax doomi daara ku la woo ci daara dimbali na la. Ca nag jullit li ëpp ci jëfam ci li am njariñ mooy li jëm ci Yàlla. Kon suñu ci nekkee di ci yëngu ba gis ñoo xam ne dañoo taxaw bëgg ñu caa jàppale, Du ñu def lu dul takk suñu ndigg ànd ci ak ñoom, di ñaan Yàlla mu kàttanal ñu, dooleel ñu, xelal ñu ba fi ñu ko bëgg a jëme ñu yeggale ko ci jàmm ak salaam. Ma yëkkati nag sama kàddu ci turu imaamu ratib El Hadji Abdoul Quddus Diop. Jaar na fi ci suba joxe ngantam. Yéeneem nag moo doon mu teewee ko ndax kóllëreem ak soxna si fi nekkoon muy soxna Neexaan, kóllëreem it ak soxna Fat Joxaane mi. Waaye Yàlla dafa dogal mu am guñ ko bàyyileel mu war ko may ca mënuta batale ndax da ko jege lool. Mu ñëw tey ci kër gi joxe ngantam, ñëw ci man it waxtaan ak man, xamal ma ni it lépp loo xam ni ña nga ca di ko def ci diine fii rek daanaka moom lañ koy defal. Ca njaboot gi njabootam la, kër gi këram la, dëkk bi it ab dëkkam la. Ca it ñi ngi koy ñaanal Yàlla nag bu baax gudd fan ak wér, ndax taxawaayam ci biir dëkk bi gis nañ ko ci wàllu diine ji, macha Allah matale na ko. Di sant imaam Lamine Kane mii toog fii tam, imaam la ci jàkk ji ñu ne. Ki nga xamante ni mooy imaam Abdou Sène, Yàlla dafa dogal muy mag, yaramam diis, kon moom bu fi teewee teewaale na ko, teewaale na notable yépp. Dañ doon neggandiku nag tuuti pour délégation bi maire yabal yëgsi, ndax chef de cabinet bi woo na ma sànq ni ma ñi ngi ci yoon wi, waaye comme jot dafa bariwul ca xat-xat yi bari na, ñu tàmbali rekk waxtaan wi. Waxtu wu ñu ñëwee dañ fi fekk. Waaye daal ñi ngi sant bu baax soxna Fat Jong Fat Joxaane, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ma leen di xamal nag yéen ñi nga xam ne yéen di ay bokkam, Fat Joxaane nekkam fii ci biir quartier bi xéewal la ci ñun. Ndax li tax xéewal la ci ñun mooy li ëpp solo ci doomu aadama dafa nekk ci moom, muy yëg. Ku yëg doomu aadama la, ku yëg nit la, ca it kuy dimbaliwaate la. Saa bu ne cëpp fii dana sol dàllam wër ñëpp ziyaare leen, yëkkati ci li ko Yàlla wër sëgaleem ziyaare waale leen ko. Ca it waxtu wu ne mi ngi ñaanal ay waajuram fii ñu fiy jàng Alxuraan, mu di ñu ci woo. Ca ku la woo ci jàng Alxuraan jàppale na la, ku la bëgg la. Kon Fatou, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, wéeral say cër, yokk sa wërsëg, ci lii nga xamante ni moom la Yàlla teg ci say loxo, Yàlla na ko Yàlla teelal boppam. Ñun de ñi ngi sant bu baax ñun waa Daaru Salaam, ndax xëy na xawoon nañ fee wéet tuuti, waaye nag ba ñu fii meer Raxaan ñëwee ak léegi, wax dëgg Yàlla wéetliku nañu bu baax. Ndax sëñ Abdou Xufoor saa bu ñëwee fii ci kër gi, sama kër gi lay dal. Ca man maam Cheikh Anta Mbàkke mu sëñ Modou Rokhaya mooy sama sëriñ. Kon maa ngi leen di ziar, di jaarale it ziar seen ziar ci yéen, ngeen jot li ma leen ko. Amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Lii ñu dugg Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf.
Sëriñ Lamine Diop, di rafetlu sa kàddu, di bégit ci sa wax. Sa wax it am na firnde, ndax da nga wax ni Fat Joor Joxaane ku am itte. Loolu mbooloo mi wane na ko, ndax boo amee yitte nit ngay barile, nga ñàkk yitte wéet ngay barile, te yiw doo ko barile, bokk ci gaay Cheikh Bamba. Nga dellu wax ni mu ngi def lu baax ci quartier ñu ni fexe lu baax ci ñi nga dëkkal, bul fexe lu bon ci ñi nga dëkkal, ndax jëf lu baax dalay sagal ku bëgg a gën am Cheikh Bamba. Kon loolu ak cant la. Léegi nag ñu dugg ci waxtaan bi. Mbooloo boo leen woowee ba nu ñëw, da nga leen di wax la tax nga woo leen. Li tax ñu woo leen, bala ma cee dugg, damay wax ni ñu bari léegi dañuy wax ni jigéen islaam da ko deltul gannaaw, jigéen Lislaam fonk ko, waaye lislaam rekk a fonk jigéen. Lislaam moo libéré jigéen. Waaye kan mooy jigéen ci islaam? Xadijatu moo jëkk a gëm rasulillahi, jigéen. Sumayata moo jëkk a joxe bakkanam, jigéen. Kon jigéen lu am solo la ci lislaam. Bu loolu amee, Yàlla baaxe ay jigéen yu génn seen réew dem ci yeneen réew, mën na ne ci yeneen. Yàlla def ñuy ñu yaroo ci këri diine, këri daara. Yàlla xiir leen ci ñu ni dañuy sos association boo xam ne dañuy taxawu daara. Loolu sant Yàlla mënu ko weesu, ndax bari na ñoo xam ne bu ñu soree fàtte seen cosaan, fàtte seen diine. Waaye nit dem ba sori, sa xel dellu fa nga dëkkan, nga xalaat sa yaram daw, nga ni naa taxawu daara. Lu tax taxawu daara? Kon daara tumranke na. Dëgg la, daara tumranke na. Taxawu daara mu nekk seen yitte, ñu di ci wax, di ci dox. Muy ñeenti nit ñu sos ko tàmbali. Njàlbeen gu sew mooy indi mujj gu rëy. Ñaan sax buñ koy def, yéen imaam yi da ngeen di wax ni bu dee 133 da ngay wax defal ñett, def 30, def 100, ndax booy bënn ci ràbbu cat la ngay jiital, waaye doo fab taat woo di ko jiital. Kon njàlbeen day sew. Ñeenti ñooñu muy ku ñuy wax Adja Fatou Thiam nekk ca Paris, ak ku ñuy wax Soxna Ayda Ñang nekk ca Kaan, ak ku ñuy wax Maam Jaara Gay Sindi di nekk ca Touba, ak Soxna Fat Jor Joxaane mii toog. Ñu ànd def lu jafe muy woyef. Defe naa yéen jànkati Alxuraan yi di ngeen dëggal li ma wax, waaye ku ne xam na ni diis moo tax Iblis Yàlla génne ko. Abba wastakbara wa kaana min al kafirin. Dégg naa Sëriñ Tuubaa di wax ni zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin hubbun li dunya i'timaadun lil xaliqaat. Kon Yàlla na Yàlla musal ci diis. Kon ñoom buñ jëlee seen laxasaay, yor ay këll, nekk ci réewum jàmbur, di wër ci ay magasin ak ay boutique, di dajale seeni 100 francs ki seeni 50 francs pour ne dañ ci dimbali daara, loolu wax dëgg Yàlla ñu jara sant. Loolu bokk na ci tey kon li waral jataay. Kon lu tax ñoom ñu ne dañuy ànd taxawu daara, mooy kon daara tumranke na, ndax daara léegi nekk na taafantalaay boo xam ne bari na ñoo xam ne dañ fay sànni seeni doom, sëriñ daara ba sonn lool, te sëriñ daara ko sonn bari na njombe loo xam ni bu ko nit keneen defee du mu coow la du bari, waaye sëriñ daara bu juumee sax wala ñu tuumaal ko àdduna tukki. Kon sëriñ daara ku mat a taxaw la, Yàlla na Yàlla jàppale. Deuxième point bi, ñu ni ñoom fan la ñuy jëlee li nga xam ne moom la ñuy def ci taxawu daara, mooy li ma wax sàng, laxasaayu tàllal ñépp seen loxo. May wax ni nag li war ñépp te ñépp mënu koo def, képp ku koy def ñépp la war a jàppale. Ci seen liggéey boobu nga xam ni ñu ngi koy def te Yàlla rekk tax, liñ ci jot a dox, jàpp naa ni dina ci am ay leeral fii ci ay sëriñ daara yu fi nekk, ndax bari na loo xam ne def nañ ko ci ay daara ci seen loolu ñuy dajale. Waaye ci biir loolu ñu ni ñoom fan lañu jëm, mooy àdduna li ma waxal njàlbeen mën na tuut, waaye looy def te Yàlla tax, Yàlla won la aw yoon. Bu ma nee fan lañu jëm nag, damay geesu am ku ma joxoñ ñu koy wax Pape Ñaam yi. Jàpp naa ñu bari dinañ ko gis ci jotaay bi, mu yor association bu ñuy wax ànd taxaw ñu wéré. Yàlla dogal ñoom ñii def ànd taxawu daara, Yàlla def ci seen xel ñoom it Ànd taxawu malade mentaux, maanaam ñi nga xam ne dañoo am wéradi xel. Foofu it ma fiy wax ni kenn ku nekk la war, li war ñépp, képp ku koy def ñépp la war a dimbali. Amaa jitaay bi ñu toog tey, boroom xam-xam bu mag bu ñëwoon bu ñépp naw xam-xamam ne lu mu wax dëgg la, mu toog ni am na koo xam ne suba dina nekk ku wéradi xel, kenn ku nekk nga dendal ngay xool, mais da ngay fàtte sa bopp, te ku ne la mën a dal. Amaa sax dal na la te yëgoo ko. Pape du ma bàyyi ma wax lu dul dëgg, mais ki nekk ci wéradi xel bu ñëwee ci borom boutique bi naa maamoom boutique bi, pour moom li muy wax dëgg la, jàpp nañ dara dal. Mën naa dal nit ñetti fan du ko yëg, ay bokkam bañ ko koo wax. Kon nan jàpp ne ku ne mën na laa dal, kon loolu ñépp a ci war a jàpp. Yal na Yàlla fay leen. Ci biir loolu Yàlla suturaal leen, ñuy dajale seen dërëm dërëm yooyu ba dem ca dëkk bu sell ba Touba, jënd fa terrain boo xam ne mi ngi toll ci 3600 mètres carrés. Ñu xalaat ci ni ku mel ni Pape Niang mi nga xam ne tey lii muy dox di fekk way wéradi yi ci mbedd yi, ñu jël leen di leen sang, di leen yiir, di leen defar, war na noo mën a am bërëb boo xam ne mën nañ ko faa defee. Ñu ni kon bërëb bii nañ leen ci cëral, ànd ceeg ñoom ci partenariat, fas yéene wuti luñ ko tabaxee, defar ko ba mu yegg, ñu bokk kook ñoom. Muy ba tey li ma waxoon ni ñépp la war, kon loolu yal na ko Yàlla yeggal. Bërëb boobu toll ci 3600 mètres carrés nag, bu nu nee dañ koy jox Pape Niang, man damay dellusiwaat ci daara ba tey, ndax ki yëngu ci daara kan la fay fekk? Mooy ay gune. Waaye gune baatu olof bu nu yàq la, ku ne la, ay ku ne. Wàlliw baa nga ca biir, ministre baa nga ca biir, député baa nga ca biir, imam baa nga ca biir, sëriñ daara baa nga ca biir. Moo tax ku ne yaa nga ne la ñuy wax ku ne ya, mais du gone de. Waaye way wéré di xel yi nekk ci mbedd mi tamit ay ku ne la, ku ne ca nekk, wàlliw wa nga ca, ñépp a nga ci, te ku ne mën nga caa bokk ëllëg. Kon ñoom ñaar dama jàpp ni seen ñaari association yi dafa am fu nu tase, muy ku nekk. Ci biir loolu ñi nga xam ni ñooy daara yi, ku ne xam na ni bu ñuy dem di fa yóbbu ndimbal dañuy fekk ñoom ñu nekk ci màkkaan, ñoom am nan màkkaan ba pare ñu mën leen faa fekk dimbali leen, waaye ñoom amaguñu màkkaan. Kon bu ñu yëkkatee màkkaan moom fas yéene koo tabax teg ko ci seen loxo, loolu ndimbal la, te maa ngi ñaan Yàlla yeggale ko. Te may delluwaat di baamtuwaat ni li war ñëpp, képp ku koy def rek ñëpp war nañ la caa fekk, te Yàlla rek tax. Ndax sëñ Pape mi dafa wax sàng wax bu am solo, daf ni ñu baree ngi ni tàllal loxo, waaye lépp loo xam ni du Yàlla rek rek a tax nga di ko def, ñun soxlawuñu ko. Waaye wallahi alazim, bu fekkonte ni tey da ngeen di jàppale ay parti politique wala ngeen di tànt, billaahi kon bu nga ni am ngeen millions yu bari, lu wér laa lay wax. Waaye boo dee def te Yàlla tax rek, mbooloo ma néew. Ndax jamono jii ngeen di taxawu ñii, nit ñi di ko gis téye seeni loxo te man ko cee def. Am na kuy nelaw ba 5 heures ci ngoon mu yeewu ni damaa bëgg a def meeting soutenir ministre bi, ñu baareel ko tali bi, jox ko 4 millions, luyel ko ay chaise. Te yéen li ngeen di def ñépp la mën a dal, mën na dal ministre ba, mën na dal député ba, mën na dal ku ne. Kon yal na leen Yàlla taxaw. Kon loolu laa noonu dinaa ko leeral ci jotaay bi. Su ko defee nag ñu jox sëriñ daara yi ñu tàmbali doxal. Kon ma jox kàddu gi sëñ Mam Balla, sëriñ daara moo doon ubbi léegi alxuraan ju neex ji mu doxal.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Di siyaare sëriñ Imaam Kan ak jërëjëf ñu leen nuyu di leen siyaare ak ñi ànd ak yéen ñëpp. Ni ngeen dikkee am na solo lool. Yal na Yàlla taxawu leen ba li ñu gàll seen loos imaama gi jiite mbooloo ci koñ, Yàlla dëgëral leen ba ngeen def ko ni ngeen ko bëggee te am ci ngërëmul Yàlla. Di siyaare ñu fi teew ñëpp, di jox nuyoo bi Soxna Faat Joor ak.
Ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, bàyyiwuñ kenn. Di siyaare soxna Maam Jaara Géey si ndiir yi mee ca gannaaw ci soxna daara di ko jàmbaare moom tamit ñu koy siyaare. Siyaare sëñ Ousmane Touré ñoom ñi ma fekkoon ak sëñ Saaxu ñoom dinañ ñëw. Di siyaare képp ku teew fii rek, ñu lay nuyu di la siyaare. Xam naa timis li ci des bëriwul, dañuy tënk lu ndaw rek ngir ñëpp mën a barkeelu jotaay bu am solo bu riche bi. Association ànd taxawu daara mooñ fi indi. Soxna Faat Joor ñoom doon ci liggéey ni ko sëñ waxee léegi rek, liggéey bu am solo boole ci ñu bari. Julli sax li muy baax baax, imaam xam ne la ñuy wax julli mbooloo gën julli kenn. Ndax boo jullee yow dong, ki julli ci mbooloo dana ëpp la 20 daraja ak juróom-ñaar. Kon julli mbooloo ca gën, waaye jëf ju baax ànd ci gën. Même boo mënoon 2000 sax boole ci ñëpp, ñi am dërëm joxe, ñi am fukk joxe, ki la tuyaa bi ci gën a bare. Loolu nag moo fonde mbooloo mii nii. Te alxuraan bi ñuy taxaw, yéen tey wax na ni bu gaa yi dee mooy yàlla, fen yi bari, woor yi bari, njaalo yi bari, lu ne bari, ndax yàlla du wàcc intervenir fa sensé donga daara yi jàng tax yàlla yërëm doomu aadama yi. Boo tax kon li sëñ bi wax léegi, lu war ñëpp, ku ca nekk ñëpp la war a jàppale, lu wér la wax. Te wax na ni saa yu yàlla meree ba bëgg a bombarder àdduna, bëgg leen a toroxal, bu xoolee daara yi ak ñi fay jàng day bàyyi loolu. Te bu njëkk avant yonent bi sallam di ñëw, ku def mooy rek yàlla dalay wan fa sensé mooy ga. Boo fenee ñu wan la ko léegi, boo njaalo ñu wan la ko léegi, boo rey ni ñu wan la ko léegi, boo rey ni di faatu. Bu njëkk moo xewoon, waaye bi alxuraan wàccee, yàlla daa bëgg alxuraan loolu, yërëm waa alxuraan, moo waral bu gaa yi dee mooy day xool gaa yi jàng rek, dongay jàng, dongo daara yi jàng. Léeg-léeg ñu di mokk ñu duma leen seen rongoñ yi génn, yàlla xool dongo yi yërëm leen, bàyyi alak ñay mooy ak ñay taxawaal. Kon alxuraan ñëpp lay jàppale. Alxuraan sécurité la pour ñëpp. Boo xoolee ba na koo xam ni musta def dara moom ci daara, te ak daara nga koy aar. Sëñ Tuubaa daan wax naan ak koñ sax bu fa daara nekkee, waa koñ war nañoo jàppale daara ja. Bu du woon daara ja, koñ ba dana bari ay balaa ak ay musiba yu fay wàcc. Waaye lu wàcc nga xam ne la war a wàcc moo pour daara moo koy protéger. Yooyu yëpp kon ñu ko war di bàyyi xel baax a baax a baax. Alxuraan mooy di sécuriser maanaam mbooleem adduna bi, yonent bi moo ko wax. Kon ku ci ne war na cee jàpp baax a baax a baax. Te Faatiha mi rek, Faatiha rek, yonent bi nee na bi ko yàlla wàccee, kere bi Faatiha wàccee, daa am benn buntu bu ubbeeku ci asamaan, buntu bu rëy ubbeeku boo xam Jibril nee na bunt boobu musta ubbeeku. Ak kere bi yàlla wàccee Faatiha ci la buntu boobu ubbeeku ci asamaan. Te Faatiha lu ndaw la, ñu bari mën nañ ko. Te Faatiha rek boo jàngee bismi rek, bismi rek am nga boo xoolee yiw yoo xam ne kenn mënu koo bind. Bismi rek, ndax baa junni baa 10 yiw la, siin gi 10 yiw la, mim gi 10 yiw la. Kon day mel ni alxuraan daa ñëw ngir li ñu waroon a jëf ci lu baax te mënuñu ko, mu jàppale ñu ci. Moo tax yàlla wàccee ko. Moo kenn ku ne war nga cee bay saw laaj boo liggéey. Te bàmmeel it, bàmmeel dafay jëriñ dëgg mooy alxuraan. Saa yu duggee bàmmeel dañ la wax moo def ak téere bi. Loolu laaj la wax ñëpp a koy tontu, boo ko tontu rek doo texe, dana ci yàlla musal. Nga def ak téere bi, li baax mooy nga ne ah man daanaa joxe sama juróom, sama fukk, sama nangam. Boobaa alxuraan mooy nekkul leer di la leeral foofu. Waaye nag noonu def ak téere bi nga ni téere ban, boo ne téere ban rek mooy yow dawoo ko liggéeyal. Na ñoom loolu la ñuy wax, ah xam nga téere bi de man foofu lañ koy dugg mbugal ci bàmmeel te àllaaxira ñëwagul. Alxuraan nag moo leen musal ci yooyu noonu. Te mboolem ñi faatu ñëpp fi doon seen jëf yëpp benn amul solo bu dul rek bu alxuraan rek ku nekk moo ci am solo. Waaw, kon nit ki War nay bàyyi xel bu baax tax su ñuy woo imaam ak ñu àndal naa Yàlla Yàlla nga def yooru li ma jàng def ko leer mu jëm ci sama waajur yi faatu wala sama maam yi faatu. Leer googu day fekk nag nga daan ko bàyyi xel. Fekk ba fi nekk àdduna danga ko defoon moom dernier, dawoo ko jiital sa dara, dawoo def ci Alxuraan, dawoo def ci dara, bu baax du mën a nekk leer ci yow booba. Kon association bi ñëw an taxaw daara doo ñëw rek ngir rek yéene ñëpp mën a ànd nekk benn, mën a liggéeyal Alxuraan. Bu léegi Yàlla maanaam sukkandiku ci mbooloo mi ba yërëm ñëpp. Waaye mag ñi li gën a baax boo demee Sëñ Tuubaa, Alaaji Maalik, ñun ñëpp Alxuraan lañ bàyyi woon xel, moom lañ yaakaar. Kuñ yar ca la moom lañ la delloo. Da nga koy jiital, mën ngaa jàng lépp nag, waaye moom na nga ko jiital def ko mbagar fe boo xam ne moom mooy sa lépp. Moom bu caaxaan jeexee moom rek ngay bàyyi xel, loo def it moom nga ci jiital, mooy war a boo léegi nga am texe Alxuraan. Waaye nag bàyyoo ko xel, bëggoo ko, jàppoo ci, te buñ doon woote di waaj wax léegi ñu jëm ci àdduna nga jàpp ci, même boo faatoon bu la ko jàngale du la jëriñ. Bari na ñoom dinañ jàng Alxuraan waaye Alxuraan day bañ. Yéen tey boo xam ne Alxuraan saafi'an wa shafaan la, day ràmm, maanaam Yàlla diw ràmmul ma ko. Te Alxuraan ci loolu bu leen bàyyi xel ni ngeen bàyyi xel Alxuraan benn pàcc la ci jëm Yàlla yi. Alxuraan moo Yàlla ñu ànd, melokaan la ci melokaanu Yàlla yi. Danaa Yàlla ràmmul ma diw ndax diw kat daan na ma jàng, daan na ma jàngul, daan na dox ci mu tasaaroo ci doomu aadama yi. Kooku Yàlla faw mu ràmm ko. Waaye léegi day nekk maaxil musaddax, day kalaame, di pelente. Yàlla diw de moom lu ñu ko mën a jàngal it bu mu am dara ndax bàyyiwu woon xel. Li hadis bu leer la boo xam ne te da koy jàngale. Fexe nag bu góorgóorlu ci boo liggéey bu lay kalaame mu bañ laa kalaame te jëm laa ràmm moo gën a wóor. Alxuraan dafa sell. Jullit bu ne mooy sa dustuur, mooy sa constitution bi nga xam ne mooy sa lépp, mu nga war a bàyyi xel ci lépp, di ko jàng waaye di ko jàngalu, def ay acte ci ni ñu ko mën a jàngee ak di ko jàngale, mooy lii nii mbooloo mi def. Kon ñoom Soxna Fatou Dior ak ñi am ñu àndal ñëpp def nañ lu am solo, ndax ñoom buñ bokktu woon xam idée bi seen bopp, Yàlla dimbali leen ñu xam ko, nëmbutu def ko, waxuñu ko kenn. Boo lëgee nit mën na ne wax ne lu tee ngeen wax ñu ko fa Yàlla, Yàlla yeey leen ñoom. Léeg-léeg nga xam lu baax petoog moom di def rek muy baax, waaye yow ma xam Yàlla danaa la lu tee nga wax ko. Boobaa bu nit ñi ñëwee ne yaay ñu waxul, waaw yow mën ngaa ñàkk lu baax la nga defoon de, waaye boo déclaré nag central décentralisé ko moom yaatu ba war na ku ñëwul sa jaan wàcc ñëw boobaa. Kon loolu lu baax boo ko bokk nit da nga koy yaatal, ku am tawfeex ñëw bokk adhéré wu, koo mu tawfeex boo lëggee du la mën a layal dara. Bu la bëggee lii Yàlla moo la wax yow waxoon ne la kat dafa yoon wax am Yàlla day wax nit ñi ne léegi am ñoo xam ne dañ na leen Yàlla dana leen kër dëpp te fen nga fen goo xam day leer nañ fa yow la xiyaam diw fen nga kat, diw waxoon na la nangam yaa ci bokkul woon. Waaye nag yow mi diwit boo waxul di kel di bokk ci li ngay def ci lu baax rek, boo léegi ñi la sës te xamuñu ko woon mën na ne kat yow mii yaa ngi ko wax waaye bañ ko waxoon ñu bokk. Wax lu baax kon ci islaam dañ koy yaatal, boo yaatalee nag ñi am tawfeex bokk ngir ànd liggéey, boo liggéey Yàlla fay ñëpp boo xoolee. Moo yent dana wax naan ku xam ci man lu baax joo ko jottali, balliixu anni wala aaya, balliixu taklif la, anni tasrif la wala aaya taxfiif la. Moo tax kon mbokk yi an taxawu daara daal mu ngoogu lu waaye am mu néew mu bari na ki dugal loxoom. Alxuraan moo jàppale ñëpp, adduna bi moo ko téye, ñette moo ko wax tutfiu xadaballahi, day fay merum Yàlla te Yàlla sunu mer. Lu ñu daan def bu njëkk rek moo ngi am léegi, rey yaa ngi am, njaalo yaa ngi am, lépp ngi am, waaye Yàlla dañuy bàyyi ngi Alxuraan. Boo tuubee mu jéggal la, Alxuraan boo ko jàppalee Yàlla dafa sab xol. Yooyu kon lu mat a bàyyi xel la. Li leen rawatina nag ñoom seen ñaar ñi nga xam ne dañoo wéradi, ñi xam dañoo wéradi sëñ bi nga wutal leen barab bu mag Tuubaa bëgg leen fay làq. Sëñ Tuubaa waxoon na Yàlla maa ngi lay ñaan nga def ma may tàppewaayu ñi seen waaju teel a wuyu seen boroom, naay seen féete ñoom. Mag noonu majaan yi mooy dof yet, Yàlla leen gindi te taxawuma ma man leen taxaw. Ne ba Tuubaa nag wut fa barab boo xam ni fi bi ñaanal loolu ci mbindam. Kon ku liggéey ci liggéey bi li ngeen liggéey liggéey yu rëy daa doy na, waaye taxawaat ñi nga xam dañoo wéradéet. Suñ soxla ku ne xam nañ joxoon na Tuubaa ñoo xam ni ñooy taxawu mooy wér ci kaw yoon yi. Te bu ñëwee ba Tuubaa nag wut fa ay pàkk boo xam ni yaatu na lool ngir di fa Indi ñi wéradi, loolu gis naa wéradi la wala ba mbir la moo xam ku gëmul Yàlla du ko def. Alaaxira yi ku gëmul doo ko def, ndax da nga xam ne yow mën ngaa wéradi, loolu mën naa la waaye moo tax nga teel a yow li nga am ci mu néew mu bari nga jéem cee bàyyi xel ñi nga xam dañooy wéradi. Loolu ba tey gëm Yàlla la. Yoo kon liggéey bi daa rëy na rëyaay boo xam dañ ñaan imaama ñi fi nekk ñëpp rek ñu ñaanal leen, te daara yi amul xëj ak seen daara yëpp dañuy di daara bu am jafe-jafe rek bu nga ko waxee lañ am mu néew mu bari ñu jàpp dañ cey jàpp. Moo xam daara joo maa doon nag ñoom daal Alxuraan rek moo leen yitteel. Yooyu yëpp idéeb jigéen la, waaye day firndeel li nga wax islaam daa nga bàyyi xel jigéen. Yoon tamit li ko daan dikkal mu xamul lan la, ñëpp di ko xool, góor ñi di ko xool, jigéen moo ko wax ne laa yónni, mu xam ne yonente la, xamu ko woon moom, waaye jigéen a ko dalal mu xam ne ab yonente la. Safa ak Marwa tey ñi dem Màkka di ko wër di ko dox, ku ko doxul ko aj Màkka baaxul. Jigéen gu ñàkkoon ndox rek yor doomam di baagante rek ngir bëgg ndox, jàmbaar lool, Yàlla moo wax mooy lekk aj Màkka du Safa ak Marwa, aj Màkka du baax. Kon bari na ci mandarga islam yoo xam ni jigéen rek da ko Yàlla defal mu tawfeex mu jaar ci moom. Yow la xiyam sax ñi am doom yu jigéen di leen rey ngir di leen sabantal, Yàlla da leen laaj lu tax ñu koy def, da leen dumaat boo xoolee. Wa izal maw'uudatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat. Te Alxuraan ba mu jeex gisoo ci saaru góor, saaru jigéen am na, saaru Mariama am na, même saaru divorce am na, ngir traité maanaam li Yàlla gën a bañ ku ko def muy fase, donte dogg na nag, waaye saaru woo xam loolu lay traité ci biir. Yooyu yëpp kon day mel ni jigéen li ngay wax islam da ko teel a bàyyi xel, te lu bari moo ko lijjanti. Lu wér nga wax boo xoolee kaamil bi ñuy jàng, Xafsata moo ko yoroon, ci moom lañ repéré woo ba mën a tas Alxuraan ci àdduna ñëpp di ci jàng. Xaw jigéen la woon. Kon day mel ni idée bi soxna yi am, yu am taw, ñu am ndimbal. Kon ku bëgg ci ndimbal loolu rek, bëgg a liggéey Yàlla, bëgg liggéey yenn sallallahu alayhi wasallam ak mag ñu baax ñëpp, ci jàpp ak nang te mën a jàppee rek, mu néew mu bari, dimbali nga Yàlla ci ndimbal loo xam ni in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Si Mourtala loolu moo nekkoon adresse am. Su ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbali leen, téye leen seen tànk. Téye tànk yi mooy waral kenn du mën a yàq liggéey bi. Kon Yàlla def ko ci jotaay bii nii ak mbooloo mi, Yàlla dimbali leen, téye leen seen tànk ba fi ñu bëgg a àggee liggéey bi, liggéey bi àgg fa dara gee Sëriñ Tuubaa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana xaatimi nabiina wa imaamil mursalin. Wa baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew di ay mbokki jullit, ñu ngi leen di nuyu nuyoo jullit, mooy jàmm ak barke ak yërmande. Yal na Yàlla dotte ko ci seen jëmm yi. Muy nuyoo boo xam ne mooy nuyoo ñooñ lislaam, te bu ëllëgee biñ tàbbee àjjana noonu la ñuy nuyowante. Amul benn nuyoo bu ko féetewoo kaw. Kon nuyoo boobu moom laa teg ci loxo Adja Faat Joxaani, mu jotalal ma ko képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi. Waaye di xaasal ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal tey ñi nekk ci quartier bi ci njiital imaam, xam ne tey moo fi taxaw taxawaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi nekkee moo doon taxawu jullit yi, daan leen jiite. Kon tey imaam bu fi nekkee, nuyoo bi ci loxoom lañ koy tey, jiital ko ci, ndax képp ko am yonent bi tax nga am. Kon imaam, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di jaar noonu di nuyu délégué de quartier di Mouhamadou Lamine Diop. Turam bi macha Allah nekk tur boo xam ne tur bu sell la, mu yëgati fi kàddu yoo xam ne kàddu yu neex a dégg la, waaye de ku dégg turam, dégg ay kàddum, wax dëgg Yàlla nga xam ne noonu rek la war a mel. Kon ñu ngi koy ñaanal yéeneem ci soxna si, Am yi ne pour jàppale ko, yan Yàlla defal ko ci ndimbal. Di nuyu délégation monsieur le maire léegi ak si fi, macha Allah. Ñi am mbégte ak kontaante lool ci seen teewaay, di leen wax ne ñi ngi jël suñu nuyoo teg ko ci seen loxo, bi ngeen demee ngeen jotalal ñu ko monsieur le maire, di ko ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, yéene bi askan bi am ci moom ba jox ko seeni baat, yal na Yàlla dimbale ko ba mën a mottali liggéeyam. Lii dal na xel. Jataayab lislaam ñi woo leen ci ngeen ñëw woyu ci lislaam, kon yéen dëgg-dëgg ñu mat a ñaanal ngeen. Ñi ngi nuyoo bu baax nag, bi nuyoo ñooñ rek jotal ne ñëpp. Pam ñaam yi ñu ngi ko nuyu, macha Allah, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla. Waaye di nuyu suma mbokk sëriñ daara yi, maam Balla xam ne wax na léegi kàddum rek doyoon na, ndax bu waxee yóbbuwaale na ñëpp, ndax ñun ñëpp ñoo bokk lenn lu ñu tax a jokk, ñoo bokk fi ñu jëm. Bu kenn waxee rek yóbbaale na ñëpp. Kon nag soxna si moom ak mbaax képp moo tax bëgg rek ma yëkkati kàddu. Waaye maa nga ànd ak délégation boo xam ne ki ñu wax Mokhtar Sakho mu ngi ci nekk ab jàngalekat, ak ki ñu wax Jim Touré. Ñun ñu bàyyi ko daara ji ñee wax daara ku kok nekk Njaarim. Njaarim mu nekk dëkk boo xam ne Seexul Xaddiim def na fa 15 at. Seexul Xaddiim jaa jumaay Njaarim rek, jumaay Njaarim rek la Seexul Xaddiim rëddal boppam, jullil fa boppam. Armeeli Njaarim la Seexul Xaddiim rëddal boppam, muy dëkk boo xam ne dëkk bu alquran la. Kon suñ fa jógee tey ñëw si koo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa la di liggéeyal alquran, kon xel dal na. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ba ñuy Yàlla boole ak soxna Adja Fatou Joxaane, te ba ñuy xamante man ak moom suñuy jëmm gisante wut, dañ ñu jokkale téléphone. Li Maam Balla wax léegi lu koy firnde mooy nit koo xam ne xamoo ko, dañ la koo jox téléphone, ñu ne ne day jàngale alquran, keroog nga ko sopp, keroog lañ fasante kóllëre. Waaye loolu rek ku xam histoire diine nga xam ne loolu du njombi, ndax bi Yàlla bindee ruu yi ne alastu bi rabbikum, ruu yëpp nangu ne xaaloo balaa. Keroog la Yàlla jël ruu gu ne boole ko ak sa morom. Ndeke keroog la Yàlla jël suñu ruu ak ruu Adja Fatou Joxaane boole ñu ne ay soppe la ñuy doon ci alquran. Boobu ba léegi xamante wuñ, ba Yàlla dogal mu nekk France, ma nekk Sénégal, ñu jokkoo ci téléphone, muy liggéeyal alquran, ba Yàlla dogal mu ñëw Sénégal, ñu dogo gisante. Fan yii ci gannaaw bi ma ñaanal way juróom wu jigéen ak way juróom wu góor, ñi ñëw fi ci leen dogo gisante. Fekk lu jiitu loolu ñaqam daan na ñëw ak ñaq ñu mu àndal daan tàbbi ci daara ji. Ndeysaan fan yii ci gannaaw rek ñëw na fa seet ci daara ji. Keroog ba mu fa ñëwee tur na fa ay rongañam ngir yéeneem ak cofeelam ci alquran. Daara joo xam ne bañ ko sosee léegi 1989 la, si 33 nit. Jamono bii ñu toll ña fee jàngee alquran ëpp neen 1000 personnes. Te li may wax am naa si firnde, soxna Adja Fatou Joxaane ñëw na teew fa, caméraman bii nii suñu soppe bii ñëw na fa teew fa. Képp ko fa ñëw boo ko gisee da nga am loo yëg ci wàllu Yàlla. Mu ay nit, ay téeméeri téeméeri nit mokkalee fa alquran. Jëmm ji muy sox muy sëñ daara Moxtaar Saaxo foofu la mokkalee alquran, te tey mu ngi samp daara di ko jàngale. Kon tey daara jooju ku ko jàppale, jàppale nga yonent bi, ku ko jàppale yaa ngi si jàppale nga Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Lépp loo xam ne daara ji soxla nañ ko keroog ndeysaan fan yii si gannaaw Yàlla dafa dogal moom du mu koy faral di ko soññi si dara, dama koy bàyyi rek. Léegoo-léeg mu woo ma ne ma sëñ Ousmane, ma naa mu ne ma bu subaa dinaa la yónni. Ma toog rek mu yónni ma sama téléphone, ma dem retiré indi si ñi yor xaa ne leen lii de soxna si moo ko yónni. Bi ma gëj a yónnee ak léegi lu mu bëri bëri yaakaar naa paasewul 3 fan. Te buy yónnee lu am solo lay yónnee ci xale yi ngir ñemente ku mu am ci xale yi.
Kon tey bu wootee ñuñ lislaam ne leen ñëw leen ñu ànd liggéeyal alquran, kon de moom dafa daf si jiitu da ko woote. Kon yi mbokk yi, ànd leen si soxna si ngeen jàppale ko ngir bu ëllëgee leeraayu alquran mën a tàbbi seen biir bàmmeel. Mbokk yi, biir bàmmeel xat na lool, lëndëm na lool, wét na lool. Ku fa yaakaar wettulu alquran fii nga koy liggéeyee. Ku ko liggéeyut fii, bu ëllëgee boo taxawee si biir bàmmeel da nga rëccu bi ne laajee lan mooy sa téere te fekk xamoo ko, da nga rëccu de, waaye bu boobaa rëccu weesu. Soxna Adja Fa Joxaane nag loolu la leen de dawal, mooy ne ngeen ñëw ànd ngir liggéeyal alquran, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne xayrakum man taallama qur'ana wa allamahu, ki ñi gën ci sama xeet mooy ñi jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Nga yaakaar ne ñi toog sa daara ji rek la, déedéet. Soxna Adja Fa Joxaane si la bokk, ndax man tey su ma nekkee si daara ji jàngale alquran, léegoo la ma xëy duma am lu ma ndékkee, mu woo ma téléphone ma yónnee naa la, ma jënd sa café xiwlu ci, mu ngi ci biir. Xale bi nga xam ne tey dafa xëy jàng une semaine amul saabu bu mu fóotee, mu yónni ma, ma jënd saabu jox xale ñu fóot, mu ngi ci biir. Kon yow bokk nga si ñi gën si xeetu bi, waaye yow jàngale woo alquran, doo dimbale ñuy jàng, te fuñ foo toog di yëkkati kàddu yu ñaaw da ko jëmale si ñoom. Kon tey bu yonent bi ñëwoon nga jox ko gannaaw, neen daw loolu ñun ñëpp. Kon soxna Adja Fa Joxaane, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm su turu alquran, su turu ñooñ alquran, di la wax ne fi nga teg sa tànk nii, saytaane bu sañoon nga teg fi sa tànk, waaye bu ko nangu mukk, ndax la aqudanna lahum siraatakal mustaqim suma la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim. Mu ne alquran moo moom saytaane moo wax si alquran ne yow Yàlla, sa yoonu njub wi, sa yoonu baax wi, dinaa feren ko laay ba ñu mel ni soxna Adja Fa Joxaane am yéene pour agsi si yow, ma ñëwee leen ndeyjoor, ñëwee leen càmmooy ba diñu agsi, waaye Yàlla bul ci bokk ak képp ko ànd ak yow. Su ko defee kon fi ñu daanelee mooy ñëw si ñi nga xam ne tey liggéey bi da koo liggéey ba agsi si ñoom, mooy ñi nga xam ne tey seen xel dafa matadi, mu am yéene ñi jënd ab terrain fas yéene tabax ko ngir ci lan? Ngir ci barke ba alquran. Li tax ma ne ci barke alquran mooy daf loolu liggéeyal alquran ba lii fekk ci sëñ mu saqiloo radiyallahu anhu. Ku xam Kokki xam ne tey fu mel ni Kokki, daara ju mel ni moom ci addina bi yombut. Man de gisaguma ko, xamaguma ko. Ku ko xam sëñ mu saqiloo, daara jooju am na ku fa laa ñëw si jamonoom, ku ko fekkee xam na ko. Am na ku fa laa ñëw ko xam ne xel mi dafa wàññeeku, waaye kooku heure bu ñëwaan jógee si biir dëkk ba, bu ñëwee si biir daara ji, bu fekkee sëñ mu saqiloo, même bu fekkoon président ñëw fa muy waxtaan moom, dana ko dagg ba ñëw teral kooku, jox ko la ma aju, mu doog ñëw toogaat ak président. Kon de kooku jox na cër ñooñu. Kon ñun ñëpp nañ bàyyi xel ànd ak ñoom, ñu jàppale leen, ndax nekk si mbedd mel yenn melokaan yi ku la xettali, wax dëgg Yàlla kooku jar naa jàppale. Kon ñi ngi daaneel foofu suñu kàddu yi. Wax dëgg Yàlla am mbégte ak kontaan rek moo taxaw ñu yëkkati suñu kàddu. Ñu ngi jéggalu bu baax si kàddu yi, lu si jub si suñ borom la, li si dëng si ak matadi la, ndax doomu aadama matut. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله. وأسبلن علينا رب عافية وهب لنا القصد في الدارين يا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mbokk yi, ginnaaw ba nu santee borom bi subhanahu wa taala, julli bu baax ak sëlmal ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi sant bu baax Serigne Touba Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa moom Cheikh Mahamadul Basir tariqatul xam di tariqatul muridina, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér gu yaram. Noonu la ñuy nuyoo mbooleem koo xam ne si nii rek teew na ci jataay bi nga xam ne mooy jataay bi lislaam. Ndax bu ñu sukkandikoo ci waxi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, mi ngi wax ci tazawudu si xanaan: yaa ayyuha zibyaanu la tastaxilu xanil huda wa bil hulumi istaxilu, daani fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqawa. Kon dafa mel ne ñaari bayit yooyu rek tënkoon na mboolem li nga xamante ni mooy jataay bi. Tey jii Cheikhul Khadim bu dellusiwaatoon fii ci kaw suuf fekk ñu ci jataay bi, jataay bu ko neex lay doon, ndax moom léppam daa doonoon alquranul karim. Wax nañ ni ndaw sax su masaan mokkal alquran daawu ko ñimee yónni, wala boog su ko dee yónni day ñàkk pexe, waaye daxa naan dawal ndax dafal ndànk, ndax yow li nga yor kat dafa dis lool. Te itam ku nekk gis na yi tamit taxawaay bi nga xam ne am na ko ci alquran, bañ wax ne alquran moom loo na ko boppam, waaye bañ wax ne alquran nim ci meloon ci sopp ko def ko muy léppam, kenn mësu koo gis. Benn la ci bay bi mu wax: yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili wa qablu kunta tabibi. Nee na alquran mooy ab doktooram, alquran mooy xaritam, alquran mooy soppeem, waaye alquran mooy léppam. Kon loolu rek doy na sëkk ci jataay bi nga xam ne mooy jataay alquran. Di jaajëfal bu baax nag sunu waajur soxna Faat Joxaane, di ko jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi, waaye di nuyu bu baax mboolem sëriñ daara yi fi teew di samay jëwriñ, waaye di saar itam sëriñ Mame Balla Gueye mi nga xam ne suñuy naataango la, di suñu jëwriñ, waaye di sunu mag ci liggéey bi. Bis bi nekk bis bu am solo, nekk bis boo xam ne itam ñépp ci war a jàpp, ndax lu ci waaye def bul jàpp ne soxna Faatu nga ko defal, waaye sa bopp nga ko defal. Ndax njàngaleem alquraanu karim dafa war ñëpp, waaye ñenn ñi buñ ko defee teggi nañ ko ñu ko defut. Su ko kenn deful woon, su ëllëgee dañuy dajeeg borom bi subhanahu wa taala, te suñu layoo danañu yey, te su boobaa dinañu teg ay daan yu méttee métti. Kon liggéey bu métti bu tiis bi nga xamante ni xaruñ ci lenn dul fayug Yàlla, ku la ci nekkal war nga koy dellu di ko sargal, waaye war ngay dellu foo toll di ko jàppale. Soxna Faatu nag ni ko ñëpp waxe rek, ndax xëy na am na ci daara yoo xam ne dañ leen di jox xale 5 at jàpp 10 at, waaye ñun suñ daara ji ñu féete liir boo xam ne day juddu tey yaayam wàññi ko tey sax dañu koy indil. Yaakaar naa firnde la ci xale bii ma yor nga xam ne soo ba léegi daanaka mën naa wax aw ma jaam, te ñu bëri ñi ngi jàpp ne sama doom la, dëgg la sama doom la, waaye dafa judd ba ci suba ga yaayam nelaw, ñu nekk ay seex, ñu indi ko. Moom mii bi mu ko yëgee taxawaay bu am solo la ci def, te ay waajuram sax biñ ma koy indil dañ ma ni dañoo am ci yow yaakaar, waaye xale yi duñ dund ndax néew doole guñ néew doole, xale yi nekkoon ci yenn étape yoo xam ne kéemaan la. Waaye moom mii tey xale bi bu demee yor tànkam di dox, walaay lazim moom mi mën na cee jàpp. Moom mii tamit boole nañu ak ay doomu aadama yoo xam ne jàpp nañ ci ndaw ñooñu ba sunu borom def tey ji ñor seen tànk dox, ak ñeneen ak ñeneen. Foog naa xale bi ma ci mujj indi jouru màggalu Poroxaan la juddu, yaay ji nelaw, moom tamit mu jàpp ci jàpp taxawaay boo xam ne macha allah. Kon nañ xam ne jàppalewul daara kese, ndax bala ngaa dem daara da nga ràcc ci koo xam ne si nii dangaa juddu sa waajur dem, lu bëree bëree bëri war la. Ñu bëri jàpp ne da nga fekk sa waajur nga taxawu kooka ba sunu borom dogal bu mat a jàng, nga taxawu ko ba mu jàng alxuraanu karim. Loolu fay googu bu ko ci sunu borom fayee rek, sunu borom rek moo xam. Kon loolu nag ñi ngi ko koy seedeel fii yëpp, ndax sànq bi ñuy añ rek am na ko naa ma doo nàmpal sa doom, ma ne ko fer na, ndax boobu xaw ma lu ma koy wax, te booba sama xol tooy na, ndax ku ci nekk boo sañoon sa doom buy jooy nga nàmpal ko, waaye boobu aw ma weeru moo ko nàmpale ndax gisul waajuram. Waaye ma nekk waajuram li muy metti metti ma ànd ko moom ci coono yooyu, te moom mi moo ñu ci dimbali ba tey xale bi tey yor tànkam ñuy ay seex, tey ma indi benn bi bàyyi benn bi ci daara ja. Kon loolu ñu ngi leen koy seereel yéen ñëpp, di ko jaajëfal nag ci loolu bu baax a baax, di wax soxna yi bu jigéen taxawee def lu mel nii, te sunu borom wax ci suratul Ahzab ne innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat ba ci ila axiri aaya. Yaakaar naa ne loolu góor demul bàyyi jigéen, jigéen demul bàyyi góor, ndax sunu borom moo ñu ko tëral loolu. Kon nag na ngeen fexe ba yéen ñi nga xam ne yéenay dégg sunu kàddu te nekk ci koñ bii ak gox boo mën a nekk, na ngeen fexe ba soxna Faati mi bu mu leen raw benn yoon. Saa su defee ab dërëmam defal sa dërëm, saa su defee ab junneem defal la nga man.
Ndax tey jii kat kuñ ci ndayale woon jox la junni, boo ñëwee la diw am na doom wala am na xew, nga yëkkati 10,000 wala 100 000 dem. Te su boobaa loola loo cee am, danga loo ci am leen ludul daani borom bi subhaanahu wa taala. Te fekk na am na bunt boo sunu borom ubbi ne ngeen def ca loolee kat, soo ko ca defee mu gën a jur aw yiw ak tuyaaba. Te loolu mooy buntu diine, mooy buntu lislaam, te moo di bunt bi nga xam ne te mooy buntu alquranu karim. Te inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafiduna ba ko sunu borom di wax, nekkul ne moom mooy wàcc di sàmmal boppam alquran, waaye ñun sëriñ daara yi ak soxna daara yi ak ñiy taxaw daara, ñooñu ñooy wattul sunu borom subhaanahu wa taala téere bi nga xam ne mooy téere bu sell, bu màgg, bu barkeel bii. Kon nag nañ ci bàyyi xel ba xam ne àdduna ñetti fan képp la, ni ma koy faral di wax. Tey démb passé na, loo ca deful woon ñàkk nga ko. Tey jii nag xamuñ fu nu jant di soowee, suba Yàlla rek moo xam. Kon nañ fexe ba saa suñ yëkkatee suñ tànk bi mu doon tànk bi yiw ak tànk tuyaaba ak tànk xéewal, di ci séentu fayik suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax biir bàmmeel nekk na loo xam ne loo ci defu doo ko ca fekk. Jamono ji xat na xat goo xam ne nit ñi tëlatuñoo ñaanal kenn sax. Boo faatoo ñi lay denc rek, ñay wuyu téléphone a ngay wuyu téléphone, ñay vocal a ngay vocal, ñay sàcc a ngay sàcc. Kon nag xam nga ne ku dem ba ca biir bàmmeel armeel ñuy denc nga nekk ca loola, kon xam nga ne buñ la suulee fàtte dañ la. Kon nag li ngay jariñ ëllëg yowmal xiyaam sa biir bàmmeel, na nga xam ne yow yaa koy liggéey, lu la waaye doole nga jël. Waaye nag boo nee taagi rek jàpp ne boo faatoo dangaa dend ak daara dana ñëw wàcce la kaamil wala def nii, ndax nga sa bopp. Lay tax daara jariñ la boo fi jógee, dama ni yow yaa koy sol saw dàll di ko dox ci daara ba su ëllëgee buñ la wàccelul kaamil sax, jëf ja nga doon jëf ci daara faaw sunu borom dina la ko fay. Ñi ngi bëgg bu baax di kontaan di sant bu baax a mag tey jéggulu nag ci kàddu yi. La tafaalu shay'an bi xeyril izni fal isnu shartun fi qabuli shahni. Loolu rek moo yëkkati sunuy kàddu, waaye du xam-xam, du man-man, tey tamitam du mën a wax. Waaye da soxna Fatim bu sàkkoo ci ñun mbir lu metti metti danañ ko jéem a def. Kon ñi ngi taxawlu foofu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kon ñu ngi koy jégalu, di la dalal, di la sant tamit, ndax yëg rek am solo te lii yëg la. Ma ciy profité di sant sëñ Lamine Diop mi, nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax boo ko gisee rek xam. Yal na la Yàlla saxal ci mbaax, ndax dafa am waykat bu wax ni sa dund bul ci génn mbaax, ndax Iblis a fi rawan ci mbaax, li mu mujje mooy di bañ lu baax di gën di noon. Omar lu jiitu kenn yeesu, waaye mu jëm kenn gënu, tuub saabu la te setal na ko, am naw tag. Kon yal na la Yàlla saxal ci mbaax. Kon monsieur le maire, ma lay dalal tey ñaan yan bi na diis te amul téeñ te yegg fi mu jëm ci barke alquran. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyoo bi nag suñu imam Papa Kane, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu suñu papa délégué Papa Lamine Diop, di nuyu aussi notable yi ne ci quartier bi yëpp. Di wax ni dañ fi ñëw ci ndigalu monsieur le maire bu Djiddah Thiaroye Kaw, ñu ne ko Mamadou Gueye. Ma ànd ak suñu ay xarit, ñu ay ndawu daara, ku ci mel ni suñu frère Manga, ku ci mel ni suñu frère Ousmane Kandé, ku ci mel ni suñu frère Mamadou Koumé. Ñu def délégation fekk fi suñu benn xarit, suñu mbokk taalibe, muy Ñaa Jàllo mi ñu fekk fii. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk si tur ak sant. Di beral nuyoo nag suñu yaay madame la présidente, di ko wax ni ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla saxal la, wéral la ak ñi nga àndal ci association bi yëpp, ngir yàgg am kàttan di ko teewee, di ko def. Te di la wax ni waratoo bàyyi, da nga waratoo jooy, da nga war a foog rek foo toll di ree. Jigéen ñi di la gën a ñeme, di xool li ngay def, ndax ñu koy def mu jëriñ leen. Man de xam naa li ngay def, xëy na mën nañ ma xool sama coleen rek. Bi ma màggee ba fàttali ko ne suñu kër amoon na daara, man a sama mag ubbi nañ fa daara, ñun ci 160 et quelques élèves. Dem nañ ba léegi internat la. Corona bee ñu sololoon rek, waaye léegi mën naa ni ñu ci 4 at. Koor gi dañuy defaat, xale yi dañuy tari, di ci sant Yàlla aussi. Jàkk ji sa ñu denc sam papa it Am nañ fa daara, xale yi macha Allah gën nañ bëri. Ngay doomu patron, ngay doomu miskin, daara xamul lool. Daara jàngukaay alxuraan la. Boo fa duggee, boo fa génnee, nga mën tari alxuraan su wér, loo xam ne foo toog ñoo xam ne kii li mu jàng wér na. Ñun loolu rek moo ñu ñor ci loolu, ñu xam di ñaan Yàlla saxal ci loolu. Moo tax ma lay ñaan bul jooyati benn jotaay, foo toog del reetaan, del siggi, xam ne tey fu ñu toog xàmmee la sax dañ la war a wane ñu sargal la, ndax ñu ngi sargal ñoo xam ne defuñu loo xam ne lu gën li nga def. Génération bu ñu mën a créer ak lu ñu la mën defal, bu ñu deful ci yow alxuraanu karim amul njëriñ. Donc dina ñaanal Yàlla nga yàgg di ko def, te nga xam ni combat bi doo ci wéet. Chaque jour ma méttulu daara bu tëj ndax dafa am ay 6 mois, 8 mois location. Chaque jour ñu gis ko, waaye ku nekk da nga ciy jàngee rek ba àdduna tukki. Daara day am jafe-jafe ndax mbirum suñu borom la, waaye suñu borom da koy def ngir bu amee jafe-jafe am jullit yu taxaw ngir saafara jafe-jafe yi. Waaye loolu la ñu war di conscientiser imam, jullit yi fu ñu toll, surtout suñu yaay yi. Boo sàngoo mbàjj ak say doom, jàppal ni am na xale boo xam ne jigéen comme yow moo ko yóbbu daara, sànguwul mbàjj. Bu xëyee yelwaan si, identifier ban daara lay jàngee, solal sa daal dem fa comme si sa doom nga dem seeti école, ban école lay jàngee, yan résultat la fa am. Même bu doon boolu ceeb wala paquetu mbiskit sax, bu ko xeeb. Bu doon mbàjj boo jëriñoowatul sax, sa doom doon ko jëriñoo, bu ko xeeb, yóbbul may leen ko. Waaye ñu xam ne suñu njaboot léegi nekkul rek ñi Yàlla may ñu jur leen. Am na njaboot boo xam ne mi ngi ñëw ci yow chaque jour. Bis boo xëyee gisutoo taalibe ne war nga ne man taalibe bi Yàlla doon indi ci man fan la nekk léegi, parce que ëllëg dinañ la ko laaj. Loolu dama bëgg surtout suñu yaay ji ci gën a bàyyi xel, di wax ni monsieur le maire Mamadou Gueye ci programme bi mu defar, naam am na lu ñu def pour école, waaye daara am na ci pàcc bu yaatu yaatu, ndax it ñun ay jullit lañu, nekk aussi ay taalibe, nekk aussi ay ndongo daara. Lu ñu mën a def programme lu mu baax baax te daara amu ci pàcc bu yaatu, amul njëriñ. Loolu lañu gëm, parce que kii di suñu papa Lamine Diop, man mii ak ñu bëri ci ay ndaw moo ñu formé depuis nekkee xale ci affaire développement communautaire. Ñu nekk ñoo xam ne fu ñu taxaw sañ nañ ni moom Pa Lamine Diop mooy suñu papa, caaro leen dëkk, ndax it xam nañ lu mu def ci ñun. Te fu ñu demit bu ñu xamee ni ci loxoom lañ jaar, danañ ñu màggal, danañ ñu kaweel. Rusuñu ko wax fenn, ndax Yàlla def na complexe moo ko dindi ci ñun. Loolu ñu ngi lay sant papa, di la ñaanal Yàlla nga nekk fii ñun ba ci kanam kanam. Ñi nga defar ñëpp tey, ñi ay maire lañu, ñi ay ministre lañu, ñi ay directeur lañu, ñi ay chef de cabinet lañu. Donc sant Yàlla. En tout cas yaay booy di la wax ni incha Allah dinañ gën a jokkoo. Ñu ngi dimbali taalibe yi pour ñu dugg ci couverture maladie universelle CMU, pour xale bu nekk ni élève bi di amee carnet, bu feebaree mën a faju, kenn du ko ketal. Loolu it bëgg nañu daara yi nga xam ne yéen a ngi liggéey ak ñoom, ñu jàppale leen ba xale taalibe bu nekk, jafe-jafe nag du ñàkk, waaye faju moom bu taalibe feebaree, loolu incha Allah dañ la jàppale xale bu ne am carnet. En tout cas ñu ngi leen di sant bu baax. Imaam, ñu ngi lay gërëm, di la ñaanal Yàlla yàggal la fi, nga yàgg dëgër suñu kanam. Monsieur le maire dafa dem Amérique ci wàllu liggéey ak ay partenaires, loolu moo tax. Waaye suñu papa ji bu fi teewoon rek doyoon na, waaye fekk na mbirum daara suñu mbir la, mbir la moo xam ne Yàlla moo ñu ko séddee, te war nañ taxawal suñu diine. Taxawal si diine rek, lu ci jiitu mooy armée yi. Tey ji armée lañ leen di ko bàyyi, 4 mois ci gannaaw def nañ ko. Loolu moo ñu ñor, loolu lañu gëm, du ngistal nag, parce que dañ ñu yar ci loolu, ñu xam ne loolu rek moo lay jëriñ. Ñu ngi leen sant ngeen gërëm, jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tàmbali ci nuyoo bi, jiital ci samay kàddu. Lépp luñ fi nar a wax, Yàlla na dëppoo ngërmande Yàlla. Lépp loo xamante ni suñu ko waxee naw ci sunuy jëf, mbaa ñu wax ci ngir ñu dara jaal ci sunuy jëf, Yàlla buñ ko mën a wax. Ñu ngi sant Yàlla suñu Boroom dayob cant, di sant bu baax soxna Fat Joxaane ak mbooleem koo xamante ni yaa ngi ci bërëb bi, di sant kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Maa ngi tudd Pape Niang, jiite association Ànd Taxawu Ñi Wéradi te Yàlla rekk tax.
Ñuy def liggéey bu mucc ayib jëmale ko ci jaami Yàlla yi nga xamante ni sunu boroom dafa wàcce ci ñoom tawatu wéri di xel, ñu abandonné leen ci mbedd mi, sànni leen, ñu jaaxle lool. Waxtu ndékki bu jotee ca ndékki ca waxtu wa duñu ndékki fañ war a ndékkee, bu waxtu añ jotee duñu añ, bu waxtu reer jotee duñu reer. May laaj ndax feebar bii di feebaru xel nit ki, ndax feebar bi ko dal ñàkk faydaam moo tax Yàlla teg ko koom déet? Damay wax ni feebar bii di feebaru xel bu la dalee, say mbokk lay njëkk a génn ci seen bopp, bàyyi la ak sa bopp, ngay dox yow rekk ak sa bopp, wéet ci àdduna ba jàpp ni yow rekk yaa fi nekk, dara dootu la saf, nga mën a lekk ci mbalit yi, mën a fanaan ci mbedd mi, mën a jaaxle lool. Waaye cey bu la association ànd taxawu ñu wéré di gisee ba jël la taf la ci seen bopp, won na li ci nga bokk ba noppi defaraat la, bàyyi la ak sa bopp. May wax ni Sénégal nañu delloo sunu xel ci Yàlla. Maa ngi sant bu baax ñi nga xamante ni ñooy yor daara yi, seen taxawaay ci diine rafet na, yal na leen Yàlla suñu borom fay. Ma leen di ñaan te Yàlla rekk tax, yéenay yar ndaw ñi, te gone tuddul gone waaye ku nekk la. May sàkku ci yéen ngeen di lancer message de sensibilisation jëmale ko ci xale yu ndaw yi. Seetlu leen li ma leen di wax, ngeen baal ma ndax du may faral di tudd baat boobu, ndax samay wor ma mayuma ma naan baatu dof. Seetlu leen ko, ki am feebaru xel ba ñépp won ko ginnaaw, bu ñëwee ci koñ xale yi ñoo koy feeñal. Mën naa yàgg lool ci koñ bi, kenn du ko xam, ndax jamono fi mu toll parax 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 parax, nit ñi kenn talatul kenn. Kon képp koo xamante ne am nga jotu benn jaam, nga jël dundam wéer ko ci sa dund di ko defal, ma ni jaamu nga Yàlla, jaamu Yàlla gu màgg. Soxna si nga xamante ni mooy taxawu xale yi, yal na la Yàlla fay. Ñun daray àdduna ñoruñu, billahi lazi la ilaha illallah, daray àdduna ñoruñu, daray àdduna it safuñu. Maa ngi jéggalu ki doon filmer léegi, bi mu ñëwee ba tolloog man dama sëgg, mu jéggal ma, dafa am lu tax. Bari wuñ sax li ñuy feeñ ci télé yeeg rajo yi. Damay wax ni liggéey bi ñuy liggéeyal Yàlla, buñ ci sàkkuwuloon ngërmande Yàlla, waxuma la centre, waaye am nañ ay centre yi centre, ndax ku nekk day ñëw, waaye kiñ ci soxla dërëmam mooy dërëm bi set. Ndax ñi nga xamante ni ñoom lañ ciy dugal, su ma waxee ci seen kàddu ndax dinañ ma dégg. Moom dof bi mooy wax naan léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ne ma dàqal dof bu xeeñ bii dañuy xatal. Ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ne ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal. Ay waay man dof bi sonn naa, ay waay man dof bi jaaxle naa. Ñaari weer a ngi nii may wër samay mbokk gisuma leen. 2 at a ngi nii samay mbokk jéemuñu maa wëri. Ku leen laaj ana Pape Niang, ñu ni ko dof na, ma nga ca mbedd ma. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Nañu jàngat sunu bopp. Dundu gu sotteegul lu nekk xaj na ci. Soxna Fat Joxaane, yal na la Yàlla fay. Ñun Ans de service sans salaire, sans paiement, sans encouragement, sans remerciement. Ngërmande Yàlla rek moo ñu ñor. Ñii nga xamante ni ñoom la ñuy fekk ci mbedd mi, ku nekk da cee nekk. Li tax ñu daw leen, bëgg leen, seet leen malade mental bi gën a salte ci Sénégal, ngeen indi ko, ma bokk ak moom lekk, naan café, jox ko mu naan, jox ma, ba noppi ma jël ko fanaan ak moom sama néeg. Faj naa malade mental bu jigéen ba mu wér, ma takk ko, def ko sama soxna, mu am doom, tudde ma ko. Ñépp a ko xam. Liggéey bii ñuy liggéey, maa ngi sant bu baax association Taxawu Ñu Wéri di te Yàlla tax, di gërëm bu baax yaa Adama Sène mi nga xamante ni mooy secrétaire général bu association bi, di sant bu baax ki nga xamante ni moom moo di Baye Assène di porte parole bi, di sant ñoom Baye Sawru, ñoom Soxna Gaya, di sant bu baax ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou. Li tax ma gën a bëgg daara dafa nekk ci moom, ndax lu mu jur jox daara. Doomam yi judd amul ku ci def ak moom at te yóbbuwu la daara. Barki démb lañ dem Touba seet njabootam gi, ba ma ko gisee dama jooy ndax mbégte. Kon lii nga xamante ni ànd taxawu daara jóg nañ ànd ak ànd taxawu ñu wéré di te Yàlla tax ngir sampal ñu bërëb boo xamante ni fa la ñuy jël malade mental yi di leen fa yóbbu. Ma ni ñii ñoo jara sant, ñii ñoo jara gërëm. Ku leen sant Yàlla sant na leen, ku leen gërëm Yàlla gërëm na leen. May sàkku ci ñoom carte yi nga xamante ni ñu ngi koy jaay, di ko jaayee 200 rek. Képp ku nekk ci bërëb bi na ci jënd, ndax ku ci jënd am sa njariñ te jëmmi Yàlla rek tax. Sénégal tey woote ci caaxaan moo leen gënal woote ci lu Yàlla gërëm. Tey boo fi tëggoon benn xiin dong wala benn tama, billaahi doo yëgal kenn mu fees dell. Seytaane nag yëgleetul, ndax yëgle na ba noppi. Yàllaa ngi wër di yëgle, te ku ko dégg ku fa dem ñu soofantal la. Dangaa tardé, dangaa soof. Moom mi nekk tardewul, bàyyi leen koog soofam googu, ndax moo koy yóbbu aljana. Fa subhaana lazi bi yadi malakut kulli shay'in wa ilayhi turjauna. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi samil alim min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla di jiit di julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di jiite ci nuyoo bi imam ak te chef de quartier bi ak notable yi fi nekk yépp ak waa quartier bi yépp. Ah, Wolof Njaay nag li muy wax naan su ne diw baax na, nañ ko laaj ay mbokkam. Defe naa mboolem ñi fi jël kàddu ñëpp, kenn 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 gënuñu fee jegeñ Fajoor mi. Amul kenn ku ñu ko fi gën a jegeñ, ndax moom mii rakkam bu jigéen bu mbokkal benn baay mooy Ndey Aadama Joxaane moo nekk fële, ñoom ñaar ñoo bokk benn baay, Cheikh Absa Joxaane jur leen. Man mii góor a Joxaane laa tudd, sama mag nekk na di Ibrahima Joxaane, moo toog ni sama ginnaaw takk veer yi. Sama baay ak baayu Ibrahima ak ñoom ñaañel seen baay ñoo bokk benn baay, ñun ñëpp ñu sant Joxaane. Kon loolu lu jara leeral mbooloo mi la, ndaxte bu ñu joxe ñuy diw ñuy wax ay mbaaxam di ko wax di ko wax di ko wax, ay mbokkam war nañoo jóg seede loolu te xam leen yéen loo leen wax ci Fajoor mi rek waxu leen sax azaka bi ci ak mbaaxam, ndaxte ñun li muy def ci ñun moo ëpp fu sax li muy def fi ci biti. Kon loolu ñu ko ci sant, yàlla na Yàlla gën a guddal sa fan, taxawala bu baax a baax. Liñ ci wax na dañuy gàttal ndaxte daanaka timis gi léegi mu jot, ndax ñun bi ñu ñëwee gis jataay bi ak ni mu tëddee, liñ ci jàngat mooy li waral jataay bi dafa doon ci ñaari mbir, muy wàllu daara ak wàllu ñi nga xamante ne seen xel dafa naqari.
Damay jëkk ci ñi nga xamante ne seen xel dafa naqari. Sànq sama mag yi bi ma doon demee ba may jox sax kàddu, damaa lafañ, mënutuma wax, ndaxte li ma lafañ loo ñaar la, mooy kàddu sëñ Pape Niang mi ak kàddu soxna Mame Diarra mi. Dan maa lafañ loo, luuloo ma sama làmmiñ, ndax seen kàddu yi dafa daw yaram. Pape Niang ñëpp dama ne telaale door a xam. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Li ngeen def, Yàlla boo leen ci gis seen bopp, Yàlla na doon Yàlla kese, te Yàlla jàppale leen, dëgëral leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Maladie mentale yooyu ñuy wax, dimbali koo xamante ne dafa nekk ci ay jafe-jafe, Yàlla am na lu mu ci wax, yonente bi am na lu mu ci wax. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: wallahu fi awni al abd ma kaana al abdu fi awni axi. Yàlla mi ngi ci kaw, maanaam jaam bi mi ngi ci kaw di dimbali jaam bi. Yàlla mi ngi dimbali jaam bi fekk jaam bi mi ngi ci kaw di dimbali moroomu jaamam. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxaat na ne: man farraja an muslimin kurbatan min kurubi dunya farajallahu yomal xiyam kurbatan min kurubi yomal xiyam. Képp koo xamante ne fekk nga nit mu nekk ci ay jafe-jafe, mu nekk ci ay xat-xat, mu nekk ci ay mitit, nga fexe ba dindil ko loolu, noonu nga ko dindilee fi ci àdduna, bu ndemee ba yomal xiyam noonu lay Yàlla, te foofu moo gën a garaaw, moo gën a metti, moo gën a tar. Yàlla noonu lay dindilee sa njàqare googu. Kon Yàlla ngeen, yéen Pape Niang, Yàlla ngeen bokk ci ñi nga xamante bu ndemee ba yomal xiyaam, nga xamante ne ku fa Yàlla taxawul fi mu toon doo fa am ndimbal. Yàlla na leen Yàlla dimbali ba loolu fi mu toon mu nekk fi mu toon ci yéen. Donc ñi ngi sant ñëpp, di gërëm fi toon ñëpp. Ci wàllu daara yi tamit di nga am tuuti rek luñ ci cof, heure bi fi toon kii na, ndaxte wàllu daara yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na tam lu mu ci wax fi na ci alquran. Mu ne: iqra'ul quran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Jàng leen alquran, ndax bu alquran moom bu yomal xiyaamee moom day dekk doon ab leer boo xamante ne day wër ñi ko doon jàng di leen rambu pour ñu dugg biir àjjana. Kon nañ jël sunu doom yi dugal leen fi toon ci biir fi toon daara yi. Sëriñ Tuubaa wax na ci, nee na: wa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yuktabu lahu aliyu wali walidayhi wali man yuallimahu baraatan min naarihi fa tax na moo. Sëriñ Tuubaa nee na saaye bu ñu yëkkatee ab ndongo xale yóbbu ko ci daara, ñu teg ko sëriñ ba wala ustaas wala ku mënta doon, ne ko waxal bismillahi rahmaani rahim, mu ne bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dindal na ak ndañte ci safara, jéggal na ko moom xale bi, jéggal ay waajuram, jéggal ko koy jàngal, ñoom ñëpp àjjana lañ jëm. Fi ñuy tënkee fi toon ci jëfu Fàjjoor mi tamit li muy def ak ñeneen ñu nekk ci ginnaawam tamit, loolu fi toon ñu ciy def. Sëriñ Tuubaa daf ci am lu mu ci wax ci Masaalikul Jinaan, dafa am lu mu ci wax ci Masaalikul Jinaan. Mu ne: wa agrabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya walaw suwaay atan tanfaahum in gafalu. Te loolu nit ñi dañ ko bàyyiwul xel. Man bayit boobu bayit bu ma marqué la. Nit ñi ngi daw rek ci loo xamante ne xamuñu kañ lañ koy jot. Te fii àdduna la, te baatu àdduna tudd àdduna mi ngi tudd danaa min fi'li danaa. Jàngkat yi xam na ko, mooy lu jegeñ, loo xam lu gaaw a jeex la, loo xam la dafa c'est éphémère, dafa gaaw a jeex. Mu ne ñenn xamante ne dañ leen yóbbu ci sëkk ya suul leen, ñu nekk foofu, koo ci ne woon pëkk-pëkk ne ko jugal mu jóg, nga ne ko lan nga gën a bëgg, ndax da ngaa bëgg ay oto? Mun la déedéet. Da ngaa bëgg kër? Mun la déedéet. Da ngaa bëgg ay jong mooy rafet wala loo bëgg ci àdduna? Danaa lan fi doon déeneel. Ñu ne lan nga bëgg? Mun a raddun ila dunya, ma delluwaat àdduna. Ñu ne ko waaw, pour lan? Mun a wutu moo fa dara lu dul bu doon kaasu tàndarma wala butéelu ndox wala dara, ma saraxe ko, tuyaaba jooju fekk ma ci sama biir bàmmeel, ndaxte ñoom tuyaaba jooju moom la ñuy soxla. Kon jullit yi, balaa réccu fi doon di wees, loolu nañu profité ci suñuy alal, jël suñuy lépp def ko ci yoonu Yàlla, ba nga xamante ne bu demee ci suñu biir bàmmeel ñu fekk ko foofu noonu. Kon loolu moom mooy kàddu yi nga xamante ne dañ ko doon tënk, waxtu bi dafa gàtt. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la xamante ne Fat Dior tey suñu xol sedd na guy, maanaam.
Li nga xamante ne moom mooy askanu Njoxaane bi yëpp tey ku cono kontaan nañu. Fadior, siggil nga ñu tey. Tey wax dëgg Yàlla, suñu xol yi sedd na lool. Siggil nga waa quartier bi, siggil nga askanu Njoxaane, siggil nga Seex Absa fa mu tëdd, Góoru Njoxaane fa mu tëdd, Mamadou Joxaane xobu geer ak ñoom ñëpp fa ñu tëdd tey. Wax dëgg Yàlla, kenn jëpp wala ci tey. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te lépp luñ ci wax mu doon ay tuyaaba, Yàlla na ko Yàlla boole. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jàmm tàmbale ci sant gi suñu borom, di ci teg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant bu baax sama borom kër. Sant naa ñëpp. Wax ji nag dama koy gàttal, ñu ngi noonu di noddu. Kàddu gi nag dama ko bëggoon a yëkkati teg ko ci sama mag ji ma dendal, li ma bëgg a wax lépp mu jottalil ma ko. Jërë ngeen jëf, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Yàlla buñ ko wàcc ca Masaalikul Jinaan Cheikh Bamba. Mu ni boroom xam-xam yi dee leen teral, kilifa yi dee leen sagal, néew gi doole yi dee leen labal, ndax mooy mbégum Cheikh Bamba. Sa dund bul ci génn mbaax, ndax Iblis a fi rawan ci mbaax. Lim mujje mooy di bañ lu baax, di gën di noon ci Cheikh Bamba. Omar lu jiitu kenn Yeesu ko, waaye mu jëm kenn gënu ko. Tuub saabu la te setal na ko, am naw tàgg ci Cheikh Bamba. Kon ku nekk ci mbaax continuer rek. Bisimilah soxna Oumy.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi sant Cheikhul Khadim bu wér a wér, di jaraw lakkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax jaaraama mama Jaara, jaaraama soxna Aysatu Njaay Mbàkke, barke borom Gaawaan. Maa ngi nuyu mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen sant, di leen jox seen cër, di leen jox seen wàccuwaay. Tàmbalee ci sëriñu daara yi nga xamante ne dañuy def liggéey bu mucc ayib, nga xam ne ñun ñi lañ koy defal, surtout ñun jigéen ñi nga xam ne ñooy yaay. Kenn ku nekk bëggoon a am doom joo xamante ne mën naa tari kaamilu Alxuraan. Ñun ñi nga xamante ne nag mënuñu jàng, jàpp naa ci sama xel mu gàtt, war nañoo mën a leel kuy jàng Alxuraan. Leel nag su ma ko waxee yemul ci rek lu muy lekk, mais lu mu soxla rek ci environnement bi mu nekk, ñun soxna yi ñoo ci war a jiitu. Kon ñi ngi leen di ñaanal yéen sëriñu daara yi, yal na Yàlla yokk seen fan, yokk seen man, yokk seen wërsëg, te Yàlla gën ñoo bàyyeeg yéen liggéey bi ngeen di liggéey. Yàlla nañu suñu boroom xiirtal ci ñu koy ànd ak yéen saay su nekk. Bu ma paree foofu damay ñëw nuyu sëñ Lamine, le délégué de quartier. Sëñ Lamine, dama am mbégte, dugg naa sa kër nga wax ma ne Daaru Salaam ngay ziar, waaye boo ba may wax ak yow ba ni ma génnee yi tamit xaw ma kuy sa sëriñ ci Daaru Salaam. Ndekete maag yow danoo bokk maam Cheikh Antam sëñ Modou Rokhaya, muy sama sëriñ ci sama xarit. Maa ngi lay ziyaar bu baax. Tey su ma ko woowee léegi téléphone mu wuyu, dinaa ko ne maag sëñ Lamine ñoo bokkoon jataay. Soo ko woowee téléphone mu wuyu la, nee ko jëwriñu soxna Anta Ndiaye ca Italie, maa ngi moom ñoo bokkoon jataay, ndax moom du wax sama tur, jëwriñ yi soxna Anta Ndiaye rek lay wax. Ñun nag soxna Aysatu Ndiaye Mbàkke la ñuy wax, ndax dañoo bëgg a feeñal tur wi, te loolu sëñ Sidi Maxtaaru ñu ko joxoon. Waaw, Aysatu lu tudd. Sëñ Lamine, ñu lay gërëm bu baax, ndax da nga wax ci suñu ndey muy soxna Neexaan mi dëkkoon fii, dëkkin boo dëkkee woon ak moom, nekkin boo nekkee woon ak moom, ba tey soxna Fajoor mii nga xam ne moo dëkkoo woon ndeyam jooju, mu nekk ak yow ci nekkin bi yaayam nekkee woon ak yow, mu sigil ñu torop nag, mu sigil ñu lool. Sama frère dafa jël léegi kàddu wax ne Fajoor ñi toog fii ñépp wax dañoo wax ne njoora baax na, waaye na fekk ay mbokkam wax ko. Moom dafa bokk ak njoora ci baay, man ma bokk ak njoora ci ndey, ndax suñu ñaari ndey yi ñoo bokk benn ween. Moom nag Yàlla xiir ko mu tafu rek ci man.
Lu ne dégg na ko ci man, lu ne won naa ko ko, ndax neexuma deret, waaye mu jël ma rek tafoo ma, moo ma bëgg ci xolam. Lu ma ci mën, mënuma ci dara. Yar naa ko ba taay, lu su jaaxlee mënuma fexe ba génne ko sama kër. Ku ne génne na ko sama kër, mënu fexe ba génn sama kër. Yàlla moo ko bëggloo soxna Oumy Gueye, te ku naqari deret laa, ku wex laa, mais moom moo ma bëggal boppam. Ñu di leen gërëm, di leen sant, di gërëm sëñ Pape Niang yi nga xamante ne tey dafa ñëw, ñu fas yéene nuwe në boo xam ne ñaanuñu Yàlla mukk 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 mu feccee ko. Ñu ngi koy diis suñu borom lii ñu fas yéene ëmb tey fas ko, Yàlla bu seytaane ñëw ne dama koy dénouer, ndax dañooy ñaan Yàlla liggéey liggéey bu sore sore sore. Wax nga sànq wax bu am solo, ñooñu nga xam ne dañ leen di woowee les diminués wala les malades mentaux, defuñu suñu borom lu tax mu def leen noonu. Ñun ñii jàpp ne danoo wér pelek, defuñu suñu borom lu tax mu teg ñu fi ñu teg. Te ci suñu biir nag am na ci ñoo xam ne su meekooguñu de, fanaanaguñ ci mbedd mi de, waaye seen xel dem na. Kon nañ tàmbalee ci biir kër yi. Nga wax wax bu am sens, muy sëriñu daara yi. Foofu da nga dugg foofu ba pare, macha Allah, sa xol tooy. Pour man nga perdre fil, tu as perdu le fil, parce que sëriñu daara yi dañuy jàngal dongo yu ndaw yi, te nee nga ñooñu seen xel dem koñ bu ñu ne ñu ndaw ñooñu tout tànk yooyu ñoo leen di feeñal, parce que am na communication bu dox seen diggante, parce que xale mooy gis. Alors sëriñu daara yi fi leen Pape jëme woon mooy sensibilisation boo xam ne dafay seen wareef, ngeen war ko def ci dongo yi, di leen sensibiliser pour ñuy yërëm ñooñu, di leen gindi. Yéen ngeen di leen sensibiliser pour ñu màggaale. Suñu màggee 10,000 Papa Ñang taxaw mën a jël relais, parce que liggéey boo gis relais baax na ci. Loolu foofu jàpp naa ne fa la Pape jëmoon, mais il avait perdu le fil. Waa kay sama rakk nag dama ko ne woon bu ñu la joxee kàddu, boo sante Yàlla julli ci Yonent ba pare na nga sant sa borom kër, mais dafa am trac, melul ne man tàmm naa micro. Ne xam na ne mooy def màggalu Poroxaan ci diaspora, te maa jiite daayira Mam Jaara ca Italie, mu ne woon ci sama loxo. Kon tàmm naa discours, mais moom dafa am trac. Ñoo ngi sant Serigne Bara Diop. Tàmbali bi xam nañu fi ñu tàmbalee, mais xamuñu fu mu yem, parce que soxna Fadjoon ñi ko fi gërëm ñépp, su ko borom këram mayul woon doole du mën a def lii. Kon moom ci boppam moo yeyoo cant gi. Fii luñ fi def rek Serigne Bara Diop moom 98% yi. Ci biir bâche bi nag dañ fee am suñu ndey. Wax naa léegi ne ay frère am wax nañu, muy waa kër baayam, may magam bokk ak moom ndey. Suñu yaayee nga ne toog di Adja Ayda Sëy, Aysatu Sëy la tudd. Ñu ngi koy sant, di ko ñaanal fan wu gudd, di ko ñaanal wér, ndax ñun ay xale lañu de, mais dafa ñëw maase ak ñun. Suñu rakku yaay la, mais lu ñu yëkkati, suñuy ndey nekkatuñu fi, mais lu ñu yëkkati mu jóg. Ay tànkam day metti, ci chaise bi mu toog la jullee. Yaay, Yàlla na nga wér, yal na la Yàlla may gudd fan, Yàlla na la Yàlla bàyyee ak ñun. Faatu nee na sant na la bu baax, sant ay dëkkandoom. Man nag Faatu yàgg na wax ci Caaroy, mais tey gis naa Caaroy. Yéen waa Caaroy, dénk naa leen sama rakk ji, na ngeen ma ko jàppal, na ngeen ma ko téyel. Gor la, nit ku am jom la, lu mu am sedd na ma ci, lu mu am mos naa ci, te lu mu am dana ko bokk ak yéen. Man duma waxee sama bakkan de, ndax man kenn moomu ma. Te nag dugg naa ci saal bu ne, toog naa ku baax ku ne, man toog naa ku baax ku ne. Kon lii may wax duma waxee sama bakkan, ndax teraanga bu ne Sëriñ Bamba defal na ma ko, barke Sëriñ Touba. Maa ngi leen di dénkaat sama rakk ji, Na ngeen moo ko téyel bu baax a baax a baax a baax. Ma daanee leen nag ci Soxna Jaara, ndax man lu ma am Soxna Jaara la. Man Soxna Jaara ma defal lu ne. Soxna Jaara tax may wër Europe. Soxna Jaara tax sëñ Muntaxa yebal ma Espagne, ma dem monter fédération Espagne. Soxna Jaara tax jigéen ñi di ma solal ba ci mbub mi ma sol. Aminta Jóoba ma fekk ci réunion ca Carpi, mu dëkk Novara.
Soxna Jaara yaay royuwaay jigéen ñi, ñoom dootoo ci daay. Ku roy ci moom say jëf du saay, yaa tax ñu am Seex Bamba. Soxna Jaara yaay royuwaay jigéen ñi, ñoom dootoo ci daay. Ku roy ci moom say jëf du saay, moo tax ñu am Seex Bamba.
Joxe àddiya, àddiya Soxna Jaara. Soxna Jaara, bëgg naa la ci sama xol bi, ndax li ngay liggéey, ñun ñi fi nekk ñëpp, li dal Pape Niang dal na la. Ñun ñi fi nekk ñëpp bëggoon nañoo toog sa place di def li ngay def. Soxna Jaara, yal na la Yàlla taxaw, yal na la Sëriñ Bamba taxaw, yal na nga gis ndimbalul Cheikh Ibra. Soxna Jaara, billaahi wallaahi, def naa la sama xol bi, parce que liggéey bu noble ngay def, liggéey bu Yàlla gërëm nga yor. Waaw, lii ñuy tàmbale it bokk na ci liggéey yi suñu borom gërëm. Yàlla nañ ko suñu borom fulal ci barke Cheikhul Khadim, barke maam Cheikh Maama Fall, barke maam Cheikh Anta Mbacke Fatou ya, ci barke maam Cheikh Anta Mbacke. Yàlla boo ñàkk dërëm yoo def fii, képp ko ànd ak yow Yàlla na am dërëm yu muy def fii ba mu mel ne liggéeyu maam Cheikh Anta, borom dërëm a ngërëm. Jërë ngeen jëf. Jege soxna Fatou Dior comme dëkku fi nag, te xam nga ñun moom buñ ne njëbbi dañuy jékki-jékki rek almet li xale yi wax. Waaw, ndax bagage see bari ba booy dem dangay daw. Soxna Ndey Fatou Jaw mi ngi toog fii, mooy borom robe brodé bu weex bi. Moom la soxna Fatou Dior teg carte yi ci moom. Ku ci bëgg a adhéré, soneel soxna Fatou Dior mu jox la numéro Ndey Fatou Jaw, wala yéen ñi làng ak moom te bëgg ci. Am na soxna su ñëw léegi ba ñu boole koog Ndey Fatou mu def adhésion, ñu ànd ci ak xel mu dal, ànd ci ak dal, ànd ci ak Pastef, ndax liggéey boo xam ne bii yow kenn chefu la, kenn dirigé wu la, mën nga cee demee teeyu bakkan. Xol bi nag mooy liggéey. Li ma wax léegi rek, kenn ku nekk fi sa yéene ne noonu nga ciy demee. Ki am tànk ñëwal, ki am fistin ñëwal, ki am dërëm ñëwal, parce que liggéey bi kenn du ne ah Dial Seck de moom indi na junni, waaye Oumy Gueye nu mu ñàkkee jom moom de benn 100 francs la fi indi. Amul loolu, lu way am la ciy def. Te nag mbooloo mooy doole. Waxkat ba nee na soo génnee sa buntu kër fekk ñaari ponkal yuy xeex, kenn ku ne di dóor moroomam kurpeñ, dipp dipp dipp, danga naan yoot sa doom ne ko xër ci biir kër gi, ne rat sa buntu kër. Waaye buñ ko organiser ba yóbbu ko ca arène ba, dangay sañ sa ba rafet, gañi laa bu rafet nga sol wala jesner bu rafet, soo egsee dangay paas. Te ñoom ñi taxaw ci arène bi kenn ku ne ay millions ngay laaj. Kon lu àndul ak organisation baaxul. Merci beaucoup.
Maanaam orphelinat bi ñuy yóbbu xale yi seen waajur làqu, xam ne 200 liiram maam Jaara mi daa bokk ak ñoom di ci liggéey. Fam nekk nii ci côté jaale ba boo jëmee belal Daaru Xadim, boo doxee tuuti fa la ñoom Soxna Faat Joor jënd ñoom fu ñu war a yóbbu way borom xeli gàtt yi. Kon yéen Sëñ Tuubaa moo leen dimbali. Xam ne maanaam sëñ Pap bu liir yi nekkee fii, liir yi hectare lañ am foofu, hectare ñu faa bari lool. Bu doxee tuuti noonu jëm jaale ba rek, gaa yaa ngi foofu ñoom tam soriwu leen.
Man yemuma rek ci, yemuñu bokk ci di taxawu malade mental yi rek, déedéet. Mais ñi nga xamante ni dañoo am ñetti seex yu juddoondoo, ñu koy tuddee triplé, maa ngi ceek lu tolloog 23 borom kër yoo xamante ni dañoo am ay triplé.
Te man mii toog di wax ak yéen, ñetti soxna laa yor, mosuma am doom. Képp koo xamante ni am na ay triplé, dinañu fa dem rayal leen ñetti xar, taxawu leen ba ñu am 2 atu Yàlla. Ci triplé yooyu noonu, am na ci ñoo xamante ni dañoo juddu, seen waajur génn àdduna. Soxna Maam Jaara, yéex naa laa xam, cey bu ma la teeloon a xam. Soxna Maam Jaara, dinaa la seet si, ndax xale rek laa bëgg. Maa ngi santaat Yàlla bu baax, di sant képp koo xamante ne mi ngi fii. Daje bi li mu yokk daa bari, daje bi li mu yokk daa bari, daje bi li mu yokk ci sama dund bari na, ndax xam naa fi ñu ma xamul woon, gis naa fi ñu ma gisul woon. Mbooleem njariñ gu ma fi am ci tuyaaba, fii ak maa ngi dox bay egg ca dëkk ba ma jëm. Bu ma jógee fii, ñoo ngi utali fële ca diwaanu Sokone gi nga xamante ni tabax nañ fa ay néeg lu tolloog 14 doomu aadama ñu tàggoog seeni xel ña nga fa. Ma fas yéene fay yóbbu ki nga xamante ni moom moo di Xujja Maane mi nga xamante ni ci mbedd mi lañ ko sàkko ba mu am doom. Ñun an taxawu ñu wéradi ñoo njëkk a ngénte malade mental ci Sénégal. Ngénte nañ ñaari malade mental, te kenn ku ci nekk dañ koy boo egsee ci bis bi danga naan kii dara mosu koo dal. Soxna Fatou, képp ku teew ci bërëb bii, yal na sa àjjana feeñ bis ni ki tey ngir maqaamay soxna su tedd sile. Yal na la Yàlla fay.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Association bii di ànd taxawu daara yi ak ñi nga xam ni ñoo di li ñuy wooyee malade mentaux, muy ñi nga xam ni seen xel dañoo am wéradik xel. Ñu ngi ci woo Adja Maymuna Kamara di présidente daayira Fatoumata Bintu Rasoul ca Marseille ak borom këram El Hadji Bolle Sila. Jàmbaar yooyu nga xam ni lu lislaam soxla ñu ngi ci yëngu, ñu ngi leen di woo ci association bii ñu dugal ci seen loxo. Sëriñ Modou Seck di président daayira Cheikhul Khadim Touba Marseille, di nit ku Yàlla baaxal, nangoo sonn lool ci yoonu Sëriñ Touba, nangoo sonn lool ci lislaam, ñu ngi koy woo ndax xam na ni ñoom dara ñoru leen lu dul daara ak alquran. Di woo tamit dégg nga soxna Fatou Thiam, présidente daayira Maam Jaara ca Paris, di koo xam ne si ku nangoo sonn ci daayira Maam Jaara la, nangoo sonn ci yoonu Seexul Xadim, te ku ni Maam Jaara ni alquran, ndax moo tax ñu naan ko Jaaratulaay. Ñu ngi koy woo nag ci lii nga xam ne moo di association bi di ànd taxawu daara yi ak malade mentaux yi. Ku ne xam na ne Sénégal malade mentaux mbir mu doy waar la fa. Kon nag soxna Fat Dior mii ak ñii mu àndal ñu takku fas yéene dimbali malade mentaux yi ba wutal leen barab boo xam ne ñu ngi ko bëgg a tabax ca Touba. Képp ku ci dugal sa loxo day Yàlla dina la fay. Kon ci loolu ñu ngi woo Moustapha Joxaane, président daayira Nice, di woo Ablaye Dioum, daayira Daaru Salaam bu Paris, di woo nag Gaawaan Joxaane ca Italie, moom it di ko Yàlla baaxal, ku nangoo sonn ci diine. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, di woo tamit Ami Jaxate ca États-Unis. Ñooñu ñëpp daal ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen woo ci liggéey bii nga xam ni mooy ànd taxawu daara ak taxawu lii ñuy wax ñi nga xam ni seen xel dafa tàggoog ñoom wala ñu leen di wax wéradi xel. Ñu ngi woo aussi Cheikh Jaxate ak ay rakkam ak ay magam ak ay jigéenam ak ñëpp ca Parcelles Assainies, ñoom it di nit ñu nangoo sonn ci daara. Képp koo xam ne daal yaa ngi bëgg a liggéeyal lislaam, bëgg a liggéeyal daara, na la leer ne tàllal na la loxo. Te it ñu ngi lay woo ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi lislaam la, di taxawu daara, taxawu ñii nga xam ne ñooy wéradi xel. Baye Modou Diagne ak famem ñu ngi koy woo ca Bordeaux, di woo Maam Ndiaga Diouf ak famem, di woo Mohamed Sey ci Paris, soxna Anne Marie Wade ak boroom këram Mass Diop ca Marseille, di woo soxna Fatou Gueye ak boroom këram soxna Fatou Gueye waaw ak boroom këram Modou Fall ca Marseille, di woo soxna Fatou Seck ak famem, rawatina Ndawa Ndiaye ca Marseille, soxna Oumy Diagne ak boroom këram Saliou Mbaye, di woo Khadim Joxaane ca Italie, Daba Dramé ca Amérique ak ji boroom këram Mor Dioum, di woo Adama Dioum Amérique, Daba Dioum ca Amérique, Serigne Mor Joxaane Amérique, Sidi Joxaane Italie, Cheikh Diop Yëmbal, Ibra Diop Touba, Serigne Mbacke Ndaw Paris, Serigne Sidi Ndiaye di jàngkatu xasida ca Paris, Ndey Ami Kan nekk ca Suisse ak Mati Kan nekk ca Canada. Liggéey bi ñu ngi ciy sant bu baax a baax Nadia Cissé nekk Benzalou, ndax Nadia Cissé day liir bi nga xam ne moo jëkk ñëw ca Orphelinat ba ñu jëkk ci dugal seen loxo, moo ci jëkk jëkk dugal alalam. Kooku amul lenn lenn luñ ko mën a sante loo xam ne dina doy. Kon ñu ngi sant bu baax Nadia Cissé, di remercier ñi nga xam ne tamit ñooy Touba Bazar, muy bi nekk Marseille ak bi nekk Sénégal, ndax seen jëf foor na lool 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 lool, ndax ñoom ñi meloon noonu waa association bi ci ndimbal ak jàppale guñ leen di jàppale. Kon ñoom ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dimbali leen bu baax, gën a doxal seen entreprise yi, seen liggéey gën a ñoŋ, Yàlla suturaal leen te yokk seen liggéey, ndax waa Touba Bazar jàpp nañ ci liggéey bi jàppin bu rëy boo xam ne mënul lu dul di leen sant fu ñu toll te di leen ñaanal Yàlla gën a yokk seen taxawaay, gën a yokk seen liggéey, gën a ñoŋal seen i entreprise, gën ko yaatal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Booloo kon Pape, man de wax dëgg Yàlla maa ngi lay ñaanal tey, ñaan sëriñ daara yi nekk fi yëpp, Yàlla na la ñaanal nga gën a yokk. Jotaayu tey ji daal wax dëgg Yàlla ak cant la. Sëñ bi maa ngi lay beral cant yow it Pape, Yàlla na Yàlla lafal leen cat. Ñoo ngi leen di tëddee ci mbedd yi, ñoo ngi leen di tëddee ci mbedd yi, ñoo ngi leen di boddi ci kër yi. Mën Yàlla buur mi leen ko teg, mënan na la ko teg, te nga yërëm way wér di xel. Mën naa doon sa doom mbaa sa yaay, mën naa doon sa ndijaay mbaa sa baay, yërëmal way wari di xel ji. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillah, sëñ bi dafa ñaan.
Ah, kon de nañ ñaan rek na ñëpp jàng Fatiha. Alayhim ghayril maghdubi alayhim allahumma salli ala sayyidina.
Moo tax ma fab xalimba fas yéene way daara. Daara ma def ni ma mel ba tax ma dib waare. Daara ma wax li mu xam fa sirtu muxtaara. Jaaraama képp ku jël sa doom jëmee daara. Xam li ci daara taxoon way juri gedd ma man, génnee ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara. Tu tànk laaxoon ba may dem daara yàgg na lool.